Macky Sall nee na dafa dajeeg bi mu dajeeg Amadou Ba, daf ko wax waxu audio yi. Mais Macky, man dama yaakaar ni est-ce que réellement ça va dans sa tête? Parce que gis nga, doomu aadama ànd ak dëgg rek ay dëgg ci àdduna. Bu fekkee ne daf dara daf la war a naqari, da nga koy daf lay naqari par principe. Su nekkee da ngay jiite réew, da nga koy jiite par principe, mais doo ko jiite par sentiment. Maanaam fii bu la ne bu la arrangé nga wax ci, bu la arrangé doo ci wax. Mais ay audio moom, wax dëgg Yàlla, Macky Sall boo waru la mën a naqari. Fii lañ la fi indeel ay audio yu fuité Mamour Diallo yu leer naññ nag, yu gën a leer audio yi ngeen di dawal ci diggante juge yi ak Amadou Ba, yu leer naññ. Audio Mamour Diallo yi dara gënu ko leer, lu ko gar gënu ko nekk firnde. Macky Sall jàpp loolu moo loolu tey soo ci sukkandiku woon mu naqari la woon nga taxaw wax ci, wallaahi li fi dee ci ay doomi aadama du fi dee. Te gàcce gii la arrivé tey ba nga dem ba ni nga lijjante ba tëj Ousmane Sonko, lii yëpp du la ci fekk. Konoon du la ci fekk. Moo tax àdduna li am solo mooy ànd ak dëgg, ànd ak principe. Gis nga li ngay bañ, bañ ko pour Masamba, bañ ko mu pour Mademba. Loolu mooy dëgg, loolu mooy lu sax, loolu mooy li nga xamante ni bu ëllëgee wallaahi di nga taxaw siggi. Mais audio yooyu ni mu leere ak audio Adji Sarr yi lépp leer. Macky Sall, audio yi benn dara ump la ci, lépp ja ni mu li liñ la indilee yeneen audio yooyu mu jaar ci say nopp ba tax na nga ne da ngaa woo sa premier ministre ba woon di sa candidat di am looy expliquanteeg moom ci loolu, naan ko audio yi may dégg nag. Su nekkoon ne noonu la la ñore woon ci yeneen audio yi fi mosoon a jaar fuité ba dëkk bi tàkk ci, wallaahi bu fekkoon ne noonu la la ñoroon di principe, da nga ci doon taxaw. Mais parce que sa yoon nekku ci li nga bëggoon, nga bëggoon jàppoon nga ni fi nga teg sa tànk foofa la. Nit ñi naan la di la jañax, di la jañax, naan la demal ngay dem. Mais tey jii gis nga ni ay audio de la métti, audio yoo xamante ni yii ku ku dégg xam ni dañ ko monté, X Y Z la ñu boole pour def ci une réalité. Loolu moom kenn lam-lamewu ko. Audio yi Mamour Diallo yoo ko gënoon a leer fuuf, enregistrement bu leer boo xamante ni kenn mënu ko imiter. Mais bii dañ ko dagg-daggee dugal, donte ni ay wax am na, mais nit ñi xamuñ juge bi wax kooku kenn moo xam mooy kan, ma Samba la wala ma Demba la. Ay affaire la ñu dugal, dajale, dajale, dajale. Loolu mooy montage. Boo déggee montage audio, loolu pour man waruloo si woon sax déglu ay premier ministre. Su fekkoon ne am nga ñu la jige, ñu la mën a wax ne la lii c'est pas du réel. En tout cas xaw ma de, mais liñ nit ñi dégg ñu koy fuiteloo, waa PDS di ko jàllale, loolu ay audio yu ñu monté la yu leer. Donc àdduna nekkal ak principe. Booy jiite nit ñi da ngay xam ne bu leen jiite ci sa bëgg-bëgg, ci sa sentiment. Te lii yëpp li muy wundu nag mooy li ma waxoon démb rek ci sama audio ba la, sama vidéo ba la passé. Macky Sall bëggut élection am, loolu la gëm. Nee na woo na Badio ci li journal bi rapporté, woo na Badio Camara bi mu ko joxe affaire yi, xam naa muy kaas. Donc muy wane la Macky Sall jógut ci jokkoog juge yi ak ba ci juge suprême ak ñépp lay jokkool ci li mu bëgg. Moo xam na nga defal ko ko wala nga bañ ko ko defal. Xañ na bu fekkoon ni Badio Camara bëggoon na ko defal li mu bëgg, konoon tey lii yëpp du fi am. Waaye gàcce ngalama Badio ak ñu mel ni moom. Gis nga, nit da ngay nekk ci dëgg rek. Dëgg lu muy metti metti dëgg la. Nit ki lu mu la mën a defal, teraanga ju mën a doon day jeex, waaye Yàlla du jeex, te gàcce toujours day nekk fii di sëngeemal. Donc nañu moytu gàcce yooyu. Tey jii ñoo ngi dégg Cour suprême di jéem a wone ne day def audience spéciale nangam nangam, mais da ko fee jarul. Gisuñ lu ko fi jar ak ay yàkkamti wii parce que délai bi. Mais ay jamono waxoon nañ la fi lu mel noonu. Est-ce que da nga defoon tentamar boobu yëpp ci mbir mi? Ah, lan moo tax tey jii ñu gis ne am na? C'est parce que dañuy njort rek. Li ñuy njort mooy toujours que président de la République moom moo am mainmise ci yenn institutions yi, rawatina Cour suprême. Loolu la ñu am yaakaar ni mën na. Ñeneen nag dañuy dundee yaakaar, gëm ni vous êtes toujours indépendant ba keroog ñuy gis safaan bu ñu tey suñu xel. Te lii nag, bu fekkee ni tey jii da ngeen a bëgg a aller dans le sens de satisfaire donc la requête du président de la République, te li ma gëm requête boobu li mu ko yàgg wut mooy élection bañ a am. Suñu demee ba gis ni yéen da ngeen ko annulé, dugg ci tànk yooyu, mais da ngeen di firndeel suñuy doute, da ngeen di firndeel suñuy doute. Te lii nag, wax dëgg Yàlla, je pense que war nañ ko dépasser. Dëgg nag dafa jot ñun ñi di koy wax, rawatina ñi ko war a wax ci àdduna bi, surtout ñi nga xamante ni séntu nañ ci ñu wax ñu dëgg. Mais li ay Masamba Mademba PDS ñooy ñan? Ñaata Recours yu mel noonu ñoo ci am contre des arrêtés. Dafa am mobilisation beeg tintamarre biñ ci bëgg indi pour jéem a mel ne kuy préparer l'opinion publique donc à un potentiel donc report des élections, et cetera, et cetera. Dama ni ñun nit ñu dofuñu, ay njàccaar lañ, ñoo ngi liir di xool lépp lu ngeen def, lu ngeen yëngatu lu nekk, ñun gis nañ ko te ñoo ngi koy analyser. Waaye nag li ci kanam raw li bët, li ci kanam raw li fii suba soreetut, ñoo ngi toog di leen di déglu, di xool seen yii ngeen di def yépp fu ngeen jëmeek moom, incha Allah.